IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Vincent Kompany au FC Bayern Munich, c'est presque fait. Gars yi, dinaa si ñëw ak yéen nan la ak naka la. Di leen fàttali ngeen di abonné chaîne YouTube bi tey partager vidéo yi, dina si am solo loolu, bokk na ci li ñu yokk doole. Gars yi, ñu door xibaar yi, doore ko doomu Guinée bi nga xamante ni moo di Serhou Guirassy. Serhou Guirassy mi nga xam ne dafa def un saison exceptionnelle foofee ca Allemagne, daal di dugal li nga xamante ni moo di 30 bi, daal di délivrer itam quatre passes décisives cette saison. Ki nga xamante ni moo di Serhou Guirassy nag, club bi di Borussia Dortmund mi ngi avancé di négocier pour Serhou Guirassy, maanaam mi ngi def ay jéego yu am solo pour daal di signer doomu Niger, doomu Guinée bi nga xamante ni moo di Serhou Guirassy. Mi ngi attirer attention ñu bëri nag pour daal di fay li nga xamante ni moo di clause de libératoire bi nga xamante ni mi ngi toll ci 17,5 millions ba 18 millions, buñ sukkandikoo ci Fabrizio Romano. Comme niñ leen ko waxe woon ci ndorteelu xibaar yi, ñu jógee ci Serhou Guirassy daal dem ci ki nga xamante ni moo di waa Bayern Munich. Waa Bayern Munich nag danoo daanaka seen diggante ak ki nga xamante ni moo di ancien joueur bu Manchester City, ñu koy woowee Vincent Kompany, di coach actuellement Burnley. Daanaka ñi nga xamante ni ñoo di Bayern Munich daal dina koy jënd. Discussion yi ak dirigeant yi, discussion yi Burnley ak dirigeant yi Bayern Munich yi ñi ngi ci phase finale bi, buñ sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di Fabrizio Romano. Ba tey ñun ak yéen ci xibaar yi ba léegi, ñu daal di dem ci gone Real Madrid gi ñuy wax Arda Güler. Arda Güler mi nga xamante ni nag kii di équipe nationale am di Turquie daal di ko da koy convoqué pour la première fois pour l'Euro 2024. Ñu jógee ci ki nga xamante ni moo di Arda Güler, ñu dem ci Lucas Paqueta. Comme niñ leen ko waxee woon tey ci démb ci xibaar yi, muy Lucas Paqueta dinañ ko aj li nga xamante ni mi ngi toll ci 10 ans en raison d'accusation de match truqué et de paris sportif. Maanaam dinañ ko aj li nga xamante ni moo di 10 at yoo xamante ni du dugg ci terrain football. Li ko waral nag du leen lu ay paris sportif yu mu doon amal, li nga xamante ni football da koy bañ. Ñu jugee ci ki nga xam ne moo di Lucas Paqueta, daa dem ci ki nga xam ne moo di Erik ten Hag. Erik ten Hag mi nga xamante ni nag, buñ sukkandikoo ci The Guardian, ki nga xam ne moo di Erik ten Hag nag dañ koy dàq foofee ca Manchester United ginnaaw bu seen final bi nga xamante ni mi ngi door tey jii nii. Bu jàkkaaroog City ba pare, ki nga xamante ni moo di Manchester United day teqaliko ak seen coach bi di Erik ten Hag. Gaa ñu yem ak yéen foofu ci jàngatu bés bi ba beneen yoon. Ñu leen di fàttali ngeen abonné chaîne bi tey partager vidéo yi, di ko like, loolu dina ci am solo trop. Merci.
IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.